Maanaam mbir mi am na seen ñaar xaw ma ñetti nit yoo xamante ni jamono bi dañu war a tëdd 3 ans. Yéen ñu bàyyi leen. Naka ngay dundee loolu ak ñoom ñoo leen bokkandoo woon nii, bizarrement rek ñu war a tëdd 3 ans?
Non, metti na, metti na trop, metti na trop, parce que ku ñuy wax Do Dominique Mendy, ñu gën ko xam si Do, moom nañ tëj 3 ans, ak ku ñuy wax Siré Fall ak ku ñuy wax Mandela. Siré Fall nag moom na mooy njool, moom la ñuy wax njool, parce que soo xoolee si sécurité yëpp moom moo si gën a njool, moo tax ñu tuddee ko njool. Ak Mandela, ñoom nañ tëj 3 ans. Waaye dafa doon loo xamante nii lu metti la quoi, parce que ba léegi nii vidéo yooyu nga xamante nii wan nan ma ko, parce que ak lu mu mënti demee rek, vidéo bu fekkee ni réellement lii nii moo am, war nañ ko mën a ñëw teg ko tribunal wala ñu wan ñëw wan ko avocat yi, pour avocat yi gën koo mën a gis quoi, mën koo càmbar pour xam tamit naka nañuy défendre seeni nit. Comprendre nga? Mais vidéo yi ba léegi nii damay toog di ko seetaan, mënu ma see génnee diw ne diw moo fii Siré Fall wala diw moo si doo wala diw moo si kii, parce que mënu ma see identifier kenn. Amul kenn koo xamante ni mun naa la si identifier, te ñooñ ñoon ñëpp ñoo bokkoon chambre, ñoo nekkandoo woon. Même Siré Fall dañuy waxtaan, mu doon nit koo xamante ni nit ku baax, nit ku yaatu. Même ba ñuy génn, xëy na tuur nañ foofu xéwal sax, parce que lan ñoo nekkandool, xam nga, nekkandoo fa ak ñoom 2 mois, di génn di leen fa bàyyeeg yooyu, te yéen a fa duggandoo mu. Mais moom moo ñu doon encouragé naan bàyyi dem leen, xam nga. Mais suñu daan waxtaan si biir kaso bi sax, man ko waa lu tax yéen ñii ñi cité leen si lu mu demee noonu, danaa ma Babacar, man mii sax comprendre ma, Yàlla xam na ko, man mii sax comprendre ma. Moo tax ñiy ñaan daal suñu justice su réew xam ni jox nañ leen bopp, waaye tamit xam nga wóolu nañ leen quoi, wóolu nañ leen, même bu dee daf ñuy duma sax, ñun wóolu nañ ko, parce que suñu justice su réew la tam moom rek nañ am. Te yaakaar naa ne lu ñu mën rek mooy que ni nan fexe ba bàyyi ñii ni ñi delluwaat seen i njaboot quoi, parce que seen famille dañoo yaakaar ci ñoom. Politique la woon, politique bi yaakaar naa ne élection la woon, élection yi jeex na quoi, c'est ça.
Élection yi jeex na, mais Babacar, keroog ñu gis, mais ba balaa boobu, yow sa waajur bu jigéen, bu góor wala sax sa waajur ji, parce que yaay yi souvent ñooy gën a faible seen doom bi nekk seen situation. Sa yaay naka la dundee mbir mi?
Non, comme li ñuy wax, parce que affaire yi premier regard bi la quoi, premier regard bi foofu la lépp nekk, parce que premier regard boo xamante ni moom ngay jox seen parent, bu fekkee dañ la fekk ci violon wala ñu fekk la kaso, premier gis bu lay njëkk a gis boobu noonu nga mën a dalalee seen xel, waaye boobu noonu tamit nga mën a fexe ba seen xel bañ a dalati. Kon ñaar yooyu noonu faa nga choisir ci benn. Léegi man nag dama choisir fexe ba dalal seen xel. Nan laa ko choisir? Mooy que ni bañ nekkee ci violon bi, muy commissaire bu nord, ba ma fa nekkee, man maa njëkk a séen sama yaay. Ba ma ko séenee muy ñëw rek, dama jug taxaw, daal di njëkkante ñëw tafu ci giri yi, daal di koy ree, muy ñëw, ma koy ree naan ko nii, di ko tàllal loxo quoi, di ko ree. Instant yooyu noonu yëpp maa ngi koy may courage pour wan ni ko lii nii du dara, pour jéem ko wan loolu nga xamante nii même bu demee kër ga dootul xalaat, danaan kii de naka te tëj buñ ko tëj sa safu ko. Fekk ni sii saf na ma, mais man maa xam may mën a may courage boo xamante ni tey bu demee du am lenn loo xamante ni da koy xalaat wala mu koy teree nelaw wala dara, mais danaan kii nii jàmbaar la tam, te xam naa dina si génn quoi. Mais xam naa ni moom doonoon na lu metti si moom, mais lépp daal jéem naa ko gérer ba nga xamante nii.
Moom peut-être tour na fa ay xéewal comme wala moom elle est forte en fait, dafa dëgër.
Waaw, ndax ba ma ko séenee, ba ma ko xoolee, kanam gi changé na, kanam gi triste muy ñëw. Mais boobu nag laa ko séen rek, commencé di ko ñëw tafu si giri bi, di ko ree, di ko tàllal loxo naan ko nii, di ree affaire yooyu xam nga. Après si la moom tamit commencé ree, ñëw si man, toog waxtaan, taxaw waxtaan ak man, xam nga. Man ko non, lii du dara, politique la rek. Mun ma waaw, politique la rek, après day jeex quoi, incha Allah, defoo leen dara, dina leen bàyyi.
D'accord, say sœur, say rakk, naka lañ ko dundee moment boobu?
Mook sama
Je pense que c'était la première fois nga am situation bu mel noonu.
C'est la première fois. Mais mook sama rakk bu jigéen ñoo àndoon sax, muy Mama Khady, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku moom Yàlla dafa dogal ni dañoo takkante torop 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 sax. Waaw, dañoo takkante ba nduroo sax, ba nga xamante ni dem naa ñu yéen ñaar, est-ce que doo leen ay seex? Moom tamit avant loolu noonu jooy na ba sonn, dama leen dégg que ni jooy na kër ga ba sonn, mais teewul ni ba mu ñëwee ba gis ma ak reetaan bu ma leen ree, mbalag bu ma leen di mbalag ak yooyu noonu, ba mu demee loolu moo ko mayaat espoir quoi.
Moo ko delloo si quoi.
Voilà, moo ko delloo si, mu xam ni lii nii daal luy jeex la quoi, luy jeex la.
Mais moom lan la la wax, sa rakk bi?
Non, waxuma dara, waxuma dara, parce que man maa ko mën a mbalak. Ba ma ko gisee, mayuma leen sax temps fu ñuy waxee di ay explication wala dara, parce que lu ma dalalee seen xel loolu laa doon wër, moom laa doon wër quoi.
Mais biñ ñibbee am nga lu la metti?
Si, ba ñibbee am na lu ma metti, am naa lu ma metti trop, mais damaa xam ni même am na loo xamante ni waruma quoi, Parce que dama doon nit koo xamante ni Yàlla dafa dogal ni fu ma dem ñi bëgg ma, loolu Yàllaa ko def si man. Ak fu muy mënti demee, mun naa dem fenn léegi nii, pourtant mun naa toog sama coin, yow gis nga, xam nga, mun naa nekk fenn ba jóge fa te du ma wax ak kenn, toog sama coin, parce que je suis un peu timide quoi, mun nan wax loolu. Waaye dafa fu ma amee lu ma naqari rek, même bu dee tay tay nga ma xam, su ma amee lu ma naqari rek, forcément da ngay am lu la naqari. Loolu nag dafa dem ba topp ma biir prison ba quoi, nga xamante ni muy détenu yeeg muy ñoo xamante ni ay sécurité na nag yëpp, bugguñu ma am lu ma metti. Da ngay gis benn sécurité boo xamante ni day ñëw fekk ma taxaw sax, mu kottu ma, kottu ma, kottu ma lu yàgg, ne ma heure bu ma la gisee rek damay xam ni man dara waruma metti quoi. Heure bu ma la gisee yow nga ñëw ak sa jëmm nii rek, ma xam ni tooñ nan la ba si kanamu Yàlla, damay xam ni ñun saalit waruñu. Looloo tax nag daanuma mës a saalit. Xanaa dese Basirou Diop bi boobu nag laa xam ni saalit naa quoi. Te ba ma saalitee, sécurité yëpp tamit topp ma si, détenu yëpp topp ma si, comprendre nga. Mais après dama calmé waat te xam ni nit ñi ñoo ma bëggal seen bopp, loolu Yàllaa ko dogal quoi.
Mais Babacar, keroog ñu gis en plein point de presse, nit ñi Babacar xamuñu ni Babacar benn loxo bi dafa am jafe-jafe, nit ñi xamuñu loolu. Mais pourquoi Babacar nga jékki rek brandir sa loxo nii? Pourquoi nga jékki-jékki yëkkati ni man duma agresseur? Voilà, expliquer pourquoi nga def loolu.
Waaw, comme lu ñuy wax rek, parce que prison dafa am loo xamante ni daf ma ko jàngal benn ins. Mun naa wax ni handicap bi moo ngi si man, mais mosuma ko woon nangu. Su ma nee mosuma ko woon nangu, mooy que ni Babacar mënul lii laa doon bañ. Moo tax si commencement bi man la koy wax léegi ne la bu ma la téewalee turel nga xam ne kii tabax rek lay def, bu ma la téewalee turel nga ni kii carotte rek lay def, waaye bu ma la téewalee fauteuil nga ni kii moom mooy tapissier bu mag bi. Loolu noonu yëpp dama ko liggéey parce que dama bañoon ku may wax ne ma kii mënul lii. Loolu laa yàgg a bañ quoi. Xam nga, ba si ay social yoo xamante ni ñoo ngi koy defal les handicaps sax, muy ay 75 000 par mois wala 75 000 par 2 mois. Loolu noonu yëpp dama ko yàggoon a bañ. Xam nga, dañuy ñëw proposer ma ko, dama koy yàgg a bañ. Dama naan lu tax ma war koo jël? Même ba si stade, mun naa dem stade ni ne ma yow waroo jënd ticket. Dama si xuloog ñoo xamante ni ñooy jaay ticket, man leen lu tax waruma jënd ticket? Wala ma dugg si biis wala dara, ni ne ma non, waroo jënd ticket. Dama siy xuloog nit, mun naa si xuloog yow ba pare jënd ticket, may la weccit bi dem sama yoon. Mu doon loo xamante ni dama ko yàgg a bañ quoi. Mais prison dafa maa permettre ma mën koo nangu. Xam nga, te mun nañ wax ni yow seetlu nga sax, même ma temps campagne ak lépp luy mënti xew, sama loxo dama koy dugal sama poche, benn bi laay génnee filmer seek yooyu noonu yëpp. Mais prison dafa ma permettre ma xam ni depuis ba ma fa génnee ba léegi mun naa dox si mbedd bi di ko tàllal, parce que déranger tu ma quoi, comme loo xamante ni.
Donc Amoo jeune wu jékki-jékki nii?
Non, aw ma si benn jeune, aw ma si benn jeune quoi. Parce que avant boobu noonu amoon naa si jeune, parce que xëy na dama ko daan nëbbu di ko dugal sama poche wala dugal ko fenn, xam nga, wala nit ki su ma naree jox loxo sama mel ni ku ko gisul, xaw a xool fële ne mel ni comme si que ni gisuma ko quoi. Parce que comme que si droite
bi nga ko sa loxo gauche bi nga ko mën a.
Voilà, comme que droite bi su ma ko nuyoo day xam ni droite bi nii la mel, te bañ naa mu xam ne nii la mel. Léegi nag dama ko doon dugal sama poche, wala nit ki di ma nuyu, ma xam ne kii moo ngi nuyoo, ma ne xaaral ma dem jëli lee waaye ñëw njëkkante dem jëli, fekk ni soxla loolu may jëli soxlawu ma ko sax, mais pour mu bañ ma tàllal loxo, ma koy tàllal loxo laa doon bañ. Mais prison dafa ma permettre loolu noonu yëpp ma jël ko, accepté ko quoi. Ma accepté ko, léegi mun naa ko tàllal fu ma neex, mun naa ko suba ba ngoon ma bañ ko dugal sama poche, bañ ko. Dafa tax ma accepté lu ma doon dëggantaan.
Mën nga ko tàllal aussi plateau bi par exemple?
après Non, mun naa ko tàllal fépp, mun naa ko tàllal fépp, comme li ñuy wax rek.
Sans gêne, d'accord.
Sans gêne quoi.
Mais sa yaay merewu la si? Mu ne Babacar, lu tax nga brandir sa loxo? Sa yaay merewu la si?
Non.
Ah bon?
Merewu ma si, non, parce que nit ki looy mën a setalee sa bopp rek, setalee ko quoi, surtout maag loo xamante ni ay gor ñoo la jur, xam nga, ay nit yu baax ñoo la jur, nit ñoo xamante ni ñëpp da nga leen respecté ñoo la jur quoi. Moo tax yenn détails yii nii sax xëy na doo si dégg Babacar que ni mooy def yenn détails yi wala Babacar mooy def lee, yooyu noonu yëpp doo ko dégg, parce que si ñu ma jur la ak ñoo xamante ni ñoom ñoo ma encadré. Moo tax mais mere amul lenn loo xamante ni mere na ma ko si. Yàlla xam na ni ñëwaatuñu sax toog si maak moom di si waxtaan naan ma lu tax ngay tàllal sa loxo wala lii, waxtaanuñu si sax, parce que xam na ni dama ko accepté quoi. Te nit ku nekk lu la Yàlla bindee da nga ko war a accepté. Mais est-ce que loolu noonu Yàlla bindee la dafa war a tëj sa xel? Moo tax ma ni vrai handicap mooy xel quoi, parce que handicap xel moo koy def. Ndax bu ma nee la liggéey naa maçon, ñu bëri dinañ toog naan kii na naka la ko doon liggéeyee, biir gi nu mu ko doon téewee, lii ak lii ak lii. Mais ku si ku Yàlla may xel rek am nga loo war a gérer say situation quoi. Xam nga, moo tax maa ngi nuyu Adama au passage, nga xamante ni benn entreprise la yoroon, mais entreprise bi nga xamante ni Bu daan soxla benn maçon boo liggéey boo xamante nii benn maçon lay doon, man la daan woo. Te pourtant commencement bi, fu ma dem di liggéey, dañ may xeeb quoi. Danaa ma: "Booy, lii mënoo ko liggéey, demal." Man leen: "Bàyyi ma essayer." Nit ma: "Non, mënoo ko liggéey." Man leen: "Pourtant dama ko mën, liggéey naa ko ba mokkal ko, bàyyi ma wan leen." Même bu dee da ngay wàññi loo may fay sax, wala nga fay ma njëgu, comment dirais-je, main d'œuvre, nga fay ma main d'œuvre quoi. Ma daal di liggéey. Mais bu ma liggéeyee ba pare si ngay comprendre quoi, da nga naan pourtant yaa gën a gaaw ñee, yaa gën a set liggéey ñee. Léegi day dem ba nga xamante ni liggéey sax bu ñu soxlaa benn mën nañ daan woo. Mais comme lu ñuy def rek, xëy na ni gëj naa ko liggéey nag trop, muy maçon ak muy kii ak yooyu noonu. Même wàllum informatique, infographe tamit, bu ma la ko téewalee nga ni kii lii rek la mën. Informatique tamit, lu la loo xamante ni dala see jaaxal, bu ma la téewalee sa informatique, lijjantil la si, nga ni kii rek la mën, lii rek la mën quoi. Mais Yàlla may na ma xel boobu, may na ma xel boobu.
Macha Allah.